Kilo o ƴahti ona kohira di serel fulax koy yaay ƴaal, koy yaay ƴaali ba da taanu njin ari gaan gep daari taanu ndofi koy gi mbela koy yaafe koro ba dane minge iñu ole sirel a organiser. Koy yaafu daari rakku tere njaal, waaye fu njaxte onu njaal la a wonu de daafu taani mboy bin. Kon iñi a faani aya fu toog deneni yi ay wonu fu kelo yi ay pagu fu yu iña na yeru juroro i njaxa hom ɓeyo ndende tiku ya taane koro banani. Ɗefri mine yit nda hen kukoyro bofi dana habra adina ya waɗi pagatan di iña yengbi di da yeru alal mi jigéeniro i njaxa wa ayri ñiit tikk waɗɗiri ñiit konda ni balari hen ganda ay ndef i njaxa sakan fumu henurindi njaxa wote koon wonte iña yeru Fatou Gueye ro Ousmane da kuɗwa yera adawa waaye wa a yeru ko yaafi Fatou Gueye ko yaaba njaal mbeɓ wara ase lomna pe nire pe ya rek pe ya sakane nire pe ya sakana ni manja ndi mbeɓ pe nja yaayna sañ lomna fana njaal a fana mbeleb niro le pe ya a fanja ni mañil la ndi yaayat na pe ya lomatil fana mbeleb a fana njaal nde a hena ndanani ni pe ya a xaaja lom i fana fanja tamit continuer lime ndi dal di sas yeena wano yopra yobi baxa itam ndi ana tedde ndi fi koy yaafe Fatou Gueye ba waaye bofa ina mbeɓ muk nda bofa a wonete nje alal mi ron comme koy yaafu da onu iña yeru nara dabu nay wa kure et ndonda lahu etayra ndonda lahu. Kon nek fa wa yukus ni wa et fana laxe yop pe fana laxe yop fana yi sola abu rek nek fana mbeye fu yaay fu faja soxlo fu ñamena.
Ɗon baal so nek am na Fatou ɗi koy ndijaay so ndax Ibrahima da bofi Ibrahima Aïssatou Gueye yaafi Rokhaya Mbaye bok ra ɗi hen ndijaay so Philippe a fuul ɓiɓ fun laxo ba ndijaay palu wo eri warura au passage wona ñanduri wér ak gudd fan. Kon Fatou ɗi koy ndijaay fun ay kalaxatina Ousmane tamit fun da boko bab ɓafay non kilife yaay so kon itam fun da boko bab may kalax wana ɗi mbiƴaxa buñ wana itam mana wonti iñana yeru ƴaxara tana da yeru wa yuxu sewa ni wa laxte hende yop yobi baxa a faani a alal miƴa yeng biti humu yerura koy yaafi ɓuy ɓela kuɗɗewro ɓuy ɓela lax i koy di korara. Kon koy ƴaxa jarbadi koy yaafe kari bin yeru alal mi konda. Kon a woneta alal mi kuɗ ɓuy ƴaali bindo wa alal mi yaafi kukoy beneni ndax juro yeru yaafi kukoy bera humu yeru koy yaafa da ndiyayi koy ya wote. Kon til ni koy yaafi banani e bugo sambele ɓa koy yaafi binini koy ga bugo sambele ɓa dari koy yaafi mbela ko hida jarbadi nijayi binini koy ga bugo sambele ɓa yaafi be kol sañ ndijaayana won koy yaafi de a jarbadu de bugo sambele iña wat nara kat mi bugo biti fu wajit sona.
Njaha biti ay mbeyu di fanjara ndi nisna fanjara yaay yet di yi kurondi. Waaye yi baha sotti ni kilo go jahti sanja tamit ndijaay ay nisote na fanje yet koy yaafi ndi sañ kilo ki kohi ndax bada jarbaadi. Kon ye tax mana humu wondon biti be kilo serel jarbaat dana humu lam ndijaayira. Lee tax jarbaata na lam ndijaayira ndax ndijaaya won oro niyaay siñi da wondi ndaxa. Taan dana wonu siñi nijaay, nijaay siñi wona ari niyaay. Kon mboy mbela a mboy njaala wa maru nen be njaal be man mbeleb nen. Data wonte mboy njaala man a yaaso soona nen, data wona de kii dey niyaay la ci man. Bada waral be comme yaaso. Kon jarbaata lama taani ngir alal me ka yaafi yerurira. Ni taana yuxu sawa ni laxta wote hente yop yiba da humu tax lamana humu yeru ɗaxa ndax serel humu faxay tooñ ow, faxay alal ow, ngir biti ka a kaari mbeb alal jàmbur ala àq jàmbur. Kon mbokoy so, ɗon yuhute yeta jarbaat na humu lam nijaay kilo ra ñiya de. Kon may barkela yi baxa di hatti bafa ngir seha lohi a mboka yetaru ilifam fara. Mi yeɗɗa teron a seena a elas ni fi mana sikiro wona ya Philip. Iña min funno jakal sara fun jakal sa o ndegam ne ba ko. Mi toka ala toka lo a gondi be rek di Philip fi, nu mu tuddati, di Philip fi jotaay ye wote, émission ye wote. Ngir seha lohi ɓuwo rek. Waaye meron sant mana gërëm don da, mana balo ron ak mbeleb ba a njalla Philip mbe, mbahaya a tunka Philip mbe, meron worohra mana gërëm don, mana sim don, mana ɗagit don kope onan ɗon pes ot ñiniron yarani te dinat nen. Waaye faniron so sipti pogay nen. Itam kope ɓat buña, kope ɓat hiwel era. Meron sant mana gërëm bonda. Salamu aleykum wa rahmatullah.